صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kon mbokki Darou Manane TV, ñi ngi ci jotaay bii ñuy wax wàccaayu safar gi. Naka la ñu koy waaje nag fii ci Darou Manane, ñu jàkkaarloog Serigne Aliou Sarr, njiit la ci Ahlu Café, ñu ànd ak mbooloo mu takku. Tey nag ñu fekk si ko fii ci gox bi mu dëkkee. Naka la wàccee safar gi?
Waaw, bu ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñuy sante Seexul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg, di ñaanal suñu Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool di wér, di ñaanal suñu jàmbaar yi Serigne Mbacke Abdourahmane mu yàgg fi lool di wér, di ñaanal soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café mu yàgg fi lool di wér. Safar bi nag niñ koy waajalee mooy comme ni ngeen ñu fekk rek, mooy liggéeyal borom Tuubaa rek ci mbale mi, ci sëkk bi, comme fi ngeen ñu fekkoon foofu ci ndox mi, loolu rek lañ koy waajalee safar bi.
Noonu ngeen koy waajee, waaye tamit Darou Manane bu ñu ko tuddee rek, tudd ko ci am ndox, tudd ko it ci éclairage, waaye tudd ko ci ay poto, ndax gis nañ poto yu bëree bëri ba ci bii ci suñu ginnaaw rek mi ngi damm. Naka ngeen ci bëgg waaj ci lu mel ju jëmale ci côté boobu?
Waaw, poto yi moom daanaka Daaru Manaan moom manqué na lu bëri, ndax ñun liñ fi jàmbat bëri na, ndax éclairage muy lamp yi moom manqué na fi trop, lamp yi manqué na fi, ndox mi tam bëri na fi, surtout ci raay bi nga xam ne gannaaw route nationale bee tëli bi moom mooy deuxième bi. Waaye depuis maanaam ba mu tàmbalee taw ba léegi yoon wi baare na, ndax rigole bi fatt nañ ko, ndox mi mi ngi fi. Am na jali suuf yoo xam ne daaw ba ren mi baare mbedd moo xam ne mbedd mu am solo la woon ci Daaru Manaan, mu jëm armeel yi jëm Daaru Salaam, waaye lépp fatt na. Waaye amuñ ci benn xalaat lu dul maanaam nekk ci liggéey borom Tuubaa bi, nekk ci ndigal li, di déglu sëriñ bi rek.
Ngeen ci déglu sëriñ bi, ndax it bu ñu xoolee ndox moom yi bari na loolu te yàgg na fi, ndax dafa nekk ren nawetu ren la fi wala lu mel ni yàgg na fi de?
Ndox mi nag ñun fi lañ ko fekk, ndax ndox mi moom yàgg na fi, ndax ñun suñ kër googu rek war nañ fi am 25 ans, waaye saa bu tawee ren moom lim fi dal sax mosuñoo dal. Ren moom kër yi dafa fees ba ñun sax dañoo mujj génn suñ kër, maanaam ab ay kër ba am nañ semaine boo xam ne ñëw suñ kër, kër yi ñu dend yëpp, kër ba alaaj ñoom kër yëpp dañoo génn ab yeneen kër. Loolu moom mosuñ kaa gis, ndax kër yaa ngi gën a sëkk, mbedd raay bi di gën a xóot, te mbedd la moo xam ne mënut a ñàkk. Suñu foncier yi fees na te mënuñ kaa vider, mënuñ kaa gas ci biir.
Mu leen ko gas di ci biir, waaye lan ngeen jàppal moom mooy saafara si?
Saafara yi moom comme nii ngeen def rek, ñu mën kaa yëgal, ndax ñun tim ci ndigal la ñuy dox, ndax gannaaw Serigne Mbacke Abdourahmane moo fi nekk di suñu jëwrin, di suñu sëriñ. Bu ñu sañoon tim ci boppam ci kanamam la ñuy jaar, maanaam lépp fu mu joxoñ ñu joxoñ, waaye dañoo moomu wut di dem feneen di ko annoncé, waaye xam na ne xañ na bu ko yëgee lépp dana saafara, waaye ñoo ngi ciy tàllal loxo daal sëriñ bi mu dimbale ñu ci ba maanaam loolu daal ñu mën see saafaru ba lépp jàppandi. Même mbedd mi jëm jumaay Daaru Manaan tim ci jumaa ji ci penc mi, mbedd moom tim ndox mi tim daanaka day dem ba maanaam oto yi duñ fi mën a jaarati. Loolu daal ñoo ngi koy jàngat bu baax a baax.
Yéen a ngi ci jànkonteel, waaye yaa ngi wax léegi lu jëm ci ay lamp, loolu manquement boobu na ñàkk yéen ngi ciy jéem wa ilaa da ngeen cee dem ci Senelec ngir ñu mën koo saafara?
Non, dañuy dem Senelec, dañ fay dem tim, waaye ñoom jàmbat bi day bëri, waaye duñ ñu fajal. Ñoo ngi doon xalaat sax def ay cotisation, def ay màjjal, te loolu tim boo ko defee tim la nga ko bëggee doo ko amee, te mbedd yëpp lëndëm na, te loolu wóorul ak ndox mi, te kër yu bëri génn nañ. Bu ñu sañoon daal ñu dimbale ci lamp yi, dimbale ci ndox mi, surtout ndox mi nekk raay bi ak jala suuf boobu ngeen fekk ñu dimbale ñu pour ñu def ba setal ga. Daaru Manaan daal moom bëgg nañoo liggéeyal borom Tuubaa, te ku ne xam na ne moom liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ xam. Kër sëñ Daaru Manaan gi, sëñ Mbàkke Abdourahmane gii muy kër gu mag bi, poto bi féetee penku tim ñaari poto yëpp damm na, te courant la def, te bu daanoo ma mën naa exploité. Moo tax loolu tim ñoo ngi koy tàllal loxo ci koñu kër sëñ bi la, ci biir kër sëñ bi, si poñ bi mbeddam penku mi, poto ñaari poto yëpp damm nañ. Loolu tim ñoo ngi koy tàllal loxo. Waaye tim am nañ ay oto yoo xam ne tim jël nañ ko pour jël en charge bale Daaru Manaan. Ku li ñu doxee nag ñun waa Daaru Manaan moom loolu dañ see fekk suñuy mag loo ak suñuy waajur lu bàyyi mu koppe ak sëriñ bi, mooy ku dox ñu dem, ku doxu ñu dem. Indi nañ fi ñeenti oto yoo xam ne ñii ci biir Daaru Marnaan pour fii ak 3 fan, fii ak mbali mi jeexul, ñun amuñ benn yitte lu duñ mbalit moom.
Jërëjëf Seydina Aliou, ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm. Waaye ñu gis tamit mbokki soxna yi ñu ngi si ginnaaw, naka ngeen waaje lii di mbale mi ci xeeti xéewal yi ci jëm yooyu?
Waaw, ñun nag ñun xam nga kooku ñu njëkkoon tudd muy maam Isa, moom daa xam daa boole xidma ak liggéey li Sëñ Tuubaa di wax Tuubaa li hamdil muridin saadixin lahumo bi xidma aw muhu bi aw hadiyaat. Moom noonu lay doxee. Ñun fépp fu ñu liggéeyal borom Tuubaa suñuy xéewlu dañ koy boole ànd ak moom. Def nañ fale ay mbana yoo xam ne ay ginaar ak ay xéewlu yoo xam ne incha allahu rabbi, ndax mbooloo mi buñ leen bàyyee ñu dem, buñ ñëwaatee daanaka dañuy tasaaroo. Moo tax dañ leen di bëgg a téye, defar leen ay xéewal indi leen. Waaye wax dëgg yàlla nit ñi mobilisé nañ ba maanaam yaakaaruñ ci kenn nag ku dul maanaam Serigne Touba. Waaye def nañ fi ay mbana yoo xam ne dañ koy boole ci liggéey bi comme ni ko soxna si defee fi mu nekk fii tim daanaka séesam la ci ndigal Serigne Mbacke Abdourahmane. Waaye nag ñoo leen di sant bu baax tim maanaam ci liggéey bi nga xam ne da ngeen koy liggéey, ndax tim liggéey bi ku ne la war, waruñ ci xaar kenn, kenn ku ne la nga yor.
Boo ko génnee ngir jëmmi borom Tuubaa rek ni sëriñ bi bëggee moom, donte xam nañ ne dana am tim, mën naa amee suñuy jëmm yi. Kon ñoo ngi leen ci sant di ñaan sëriñ Mbàkke tim mu yàgg fi loolu ti wér, ba jumaa ji nga xam ne da ngay naal ni mu ko tàmbalee, yàlla na ko tàmbalee bisimilah rahmaan eggale si alhamdulilah rabbil alamin, ñu fekkee ko tal ko te ànd ak tawfeex. Sant nañ bu baax a baax.
Waaw, ba tey ñu jàkkaarloog sëñ mu dem moom it, ñu laaj ko rek naka la ñuy wàccaay safar gi. Maam bu ñu tuddee safar moom laaj wàccaay bu mat sëkk, lan moo manqué rek ci gox-goxaat bi, ndax ñu ngi tudd léegi am ndox.
Dëkk bi nag mbale mi xaw naa difficile trop, ndax mbedd yi ci boppam dafa am ndox, te fi ñu toll nii ndox mi bari na bari waay goo xam ne pour bale ko rek dana xaw a difficile. Waaye nag suñu borom mi ngi ñuy dimbale bu baax a baax, nit ñi ñi ngi génn si, kenn ku nekk fa nga am mbalit yaa ngi koy indi, ñu ngi koy dajale di ko tonni. Loolu daal bu dee mbale mi moom, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii pour l'instant amaguñ ci benn problème.
Mbale mi pour l'instant amaguñ la ba jafe-jafe, waaye tamit jafe-jafe ndox mi la ñuy wax, robinet yi, ndax it loolu ku ko tudd tuddaale safar gi, ndax ndox ma mënut a manqué sax màggal mën a.
Waaw, loolu moom manquement la boo xam ne at mu jot buñ mosaan di jub màggal Tuba yu mel noonu dafay am. Dama xamul nag ay raccordement yoo xam ne Maawu Rahmati dañ koy def, xaw ma SDE dañ koy def, waaye daal li ëpp ci robinet yi nga xam ne ñoo féete fii ci côté kër sëñ Sidi Mbacke gi sax, yooyu yaakaar naa amuñu ndox. Am na nag yuy am ndox, waaye du yëpp am ndox daal. Am na ay manquement nag bu baax a baax. Waaw, ndax fan yële ci ginnaaw it Maawu génne woon nañ benn communauté di alerte doomu aadama yi nga xam ne wala population bi dëkkee Daaru Manaan ne am na ay raccordement yoo xam ne ñu ngi koy def ci tuyau yi. Kon xam naa moo waral manquement boobu, waaye yaakaar naa bu Yàlla dogalee nga xam ne raccordement yëpp mat na, Yàlla mën naa dogal li tax ñoom itam ñu taxaw ngir fexe Touba gépp mën a am ndox mu doy. Kon Yàlla mën naa dogal ñoo, ndax Touba it boo ko seetee lu toll ni 33 forage nekk fi, normalement bu fekkee ne forage yi mi ngi dox ni mu war a doxee, kon manquement ndox waru fee mën a am. Waaw, ndax 30 33 forage ci benn village muy Touba Mbacké, wax dëgg Yàlla manquement daal bu fekkee amul benn saboté bu ci am daal war na mën a manqué ndox daal. Loolu moom xam naa ko ci moom.
Loo njort ne moom la 33 forage moom amee biir Touba, te at mu jot bu ñu àggee ci at mi muy am, ndax loolu it lu muy nuru?
Waaw, loolu amoon na benn communiqué bu ma dégg boo xam ne yaakaar naa ñooñu ñoom itam ñooy reeteet ndoxum Touba. Wax nañ ne daal am na ci ay vannes yoo xam ne dañ ko doon tëj. Loolu moom dégg naa communiqué bu baax a baax, fan mi ngi jàll sax ci réseaux sociaux yi. Te ma jàpp ne xëy na ñooñu nga xam ne ñoo daan tëj waan yi ngir affaire sabotage it, ah loolu yaakaar naa ne buñ ko déggee te dëkk bi rek ñor leen daal, war nañ ko mën a ubbi ba ñëpp mën a am ndox daal.
Noonu mu ko waxee ak it poto yi damoo bari na lool, ak ñoo xam ne seen i fosse fees nag akum ndox, te it tal nañ ci kilifa yi ñooñu loolu yi war, ak it lu jëm ci ay lampe, ndax mbedd yi ku tuddum ndox tudd li nga xamante ne nii mooy jëm ci nawet, soxla woo nga lii di éclairage. Kon poto yi damm yi na ci Senelec taxaw baax a baax, ñu koy sant, waaye it di wéyal sunu liggéey ci yeneen gox yi. Kon ba ci kanam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.